Mbokk yi, cawarte ak contentement la ñuy am ci jàkkaarloo ak yéen ngir andi leen li nga xamante ne bii information làmb lay doon wala xabaaru làmb. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak Leewtoo TV, rawatina suñu mbokk internet yi nga xamante ne bii lépp lu Leewtoo TV dugal wala lépp lu Leewtoo TV liggéey ñu rafetlu ko, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ma dend ak sam papa Père Max Mbergane, ñu am tey invité ki nga xamante ne bii moom mooy Ibra Diouf, borom Mbewaan Production. Mu am journée bu mag nag, incha Allah dinañ ci ñëw gën ci yaatal ak moom. Wante balaa boobu, Père Max, du ma def rek du dul bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf Fils Babacar, di la kontaane Mbaye Babacar, liggéey bi am na solo. Di kontaan lool ci bokkaat ak yow plateau. Ñu war a waxtaane làmb. Ndax it nag bii lu bees la rek, mais dañ koy ubbi pour ñëpp nag, mu valable pour bépp promoteur. Wane ne Leewtoo Production site la buy yëngu ci wàllu làmb.
Leewtoo TV.
Waaw. Site la it boo xamante ne nii dañuy organiser ay événements yu mag, rawatina làmb. Mais noonu ñu koy ubbilee suñ buntu bopp, noonu lañ koy ubbilee buntu ñëpp nag. Promoteur bu am événement, boo ñu contacter danañ waxtaan ak yow, jàpp ci promotion bi. Lépp lu ci war dinañ ko ci def pour nga réussir sa événement. Bu ko defee Sénégal gañe ci làmb gañe. Tey nag ñu daral Ibra Diouf di porte parole ci jeune amateur, doon amateuru làmb. Ñu defee ne ca la yemu ne déedéet, mbër yi ëpp journée yi. Kon foog ma jënd licence contribuer ci làmb nag.
Kon moom amateur la avant muy nekk promoteur.
Mais dàquma laa jàng Babacar, xam nga promoteur yi yëpp ay amateur la ñu woon. Dàquma laa jàng, xam nga li ma la wax. Parce que làmb boo ko bëggul doo ci dugg, doo ko sax seetaan.
Dëgg la.
Moom da ngay doon amateur, làmb di dox. Ba mu yàgg nga ne waaw, mbëri di ñëw, ñi naan la frère, ñi naan la grand, ñi naan la père, aw ma combat. Léeg-léeg nga di leen boole ak ay promoteur ñu leen di tëgg. Su demee ba jaadul nga ne wax man pourquoi pas. Ma wut budget kon ñëpp tëgg làmb. Xam nga noonu lay amee, noonu la valable fii, noonu la valable fépp.
Tëgg kaw. Dëgg la.
Loolu nag moo ko laal. Ba wut licence nag. Jëkke woon ci bëgg a waajal benn journée simple. Ba mu yàgg mu xaw ma lan moo ko dëpp, xam naa loolu boo ko ci laajee dana ko leeral. Mais daal ba muy jënd licence su ma juma sax jëloon na date ca CNG pour organiser lu bëri simple.
Waaw.
Mujj gi daal laa yegaat ne soppi na ko def ko bëre dóor.
Def ko bëre def ceeg sotti ci la.
Mais dara génn ci làmb nag. Waaw, lépp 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 ci ndab la jëm.
Ci biir la dëgg la.
Jërëjëf Mbaye Babacar.
Jërëjëf Père. Mbewaan Production nag incha Allah mi ngi organiser li nga xamante ne bii moom mooy journée le 12 juin incha Allah. Mu andil ñu ay combat yu neex, ñu mën ci jàpp ki nga xamante ne bii moom mooy Valbo bu écrit Sax Mbaba ak Bébé Imo bu écrit Songan Gueye. Ci beneen combat bi ñu mën ci jàpp ki nga xamante ne bii mooy Quench numéro 2 bu Aslem, dana fa bëre ak ki nga xamante ne bii mooy Caterpillar bu écrit Bada Dione, écrit Bada Dione. Ñu am fa beneen combat tamit muy dox ci diggante Boy Dantek bu Bàcc Seras dana fa bëre ak top 5 bu écrit Sa Njambur. Beneen combat bi mooy dox ci diggante 1 giga bu écrit Bosco Sow dana fa bëre ak champion bi nga xamante ne bi mooy Boy Sicap Boy Cap Vert bu écrit Baye Paté bu Yoff. Ah, ñu am fa beneen combat muy dox ci diggante Yeysa bu écrit Xam sa cosaan di fa bëre ak Orière bu écrit Caaroy Géej. Mi ngi noonu ko ci combat spécial yi nag. Avant combat spécial bi sax am nañ beneen combat préliminaire muy dox ci diggante Reeni Guy. Reeni Guy moom war naa waaw.
Waaw, bu turiwee borom warta neex a daan.
Waaw, Reeni Guy, waaw, Reeni Guy bu géej waay mbooloo, ah, moom moo fay bëre ak ki nga xamante ne bii moom mooy Orière, mooy am Ambroise bu écrit tefes gi ma nga noona.
Bu turiwee borom warta neex a daan.
Ñu am fa ki nga xamante ne bii moom mooy Unca bu écrit Malika Mbolo dina fa bëre ak boîte vocale. Boîte vocale de moom di woote jot ko yombul.
Waaw, kooku bu turiwee borom dina ànd ak jamono.
Taxul. Waaw, boîte vocale bu écrit Père Diaw. Mi ngi noonu. Ci combat spécial bi nag ñu am fa ki nga xamante ne bii moom mooy doomu jàmm gën bu écrit jàmm gën si Kab Mbaaw ak ki nga xamante ne bii moom mooy gaucher bu écrit soog a jëf soog a nekk. Waaw, so jëf soog a nekk, mu nar a nekk combat ba nga xam ne Ilimaan bu Seras lañ ko tuddee.
Di amateuru làmb ba nga xamante ni bii yaakaar naa amateur ku ko tuddee drapeau, yaakaar naa dangaa jël battu rek delloo ko ca ndaala, ndax Elimane ku ko xam ku nekk xam ne nitu làmb la, dafa bëgg làmb di topp làmb. Ci beneen combat spécial ba ñu am fa Sa Thiès bu écurie Thiaroye Géej dina fa bëri ak ki nga xamante ne bii mooy Fils de Sadio bu écurie Tay Singa. Loolu nag mooy première édition drapeau Ousmane Ndiaye di commerçant nekk fële ca marché Thiaroye yi. Moom tamit ku bëgg làmb la di topp làmb, macha allah, buñ ko tuddee bis tamit war na. Mais grand combat ba, père Fourière bu écurie Grand Yoff mbooloo moo fay bëre ak ki nga xamante ne bii moom mooy armée bu ngéwél bu écurie Flanc. Loolu mooy première édition drapeau Elimane Gueye, maire de la commune de Khombole.
Muy ñetti combat yooyu ci kaw, donte yi ci suuf sax combat la, mais ñett yi ci kaw combat yi jarab taxaw seetlu la.
Mooy combat yi am drapeau.
Ndax Fourrière ndaama la lu saf sàpp, day xeex day bëre. Armée bu ngéwél caaro yi géej la wara di doomi caaro yi, bokk ci ngéwél ak sàmbeen gi, waaye xam nga ñoom ndakaaru lébu yi seen ndakaaru la am ci ñoom ñu dëkk jam ñaajo dekkal fa làmb nag ànd ak ñoom dab daan bu bërki démb boo yooyu.
Ay ñoom booy jum.
Waaw, xam nga ñoom ñëpp fa lañ waree. Gëm-gëm moo tax ñu imposé ba bokk ci leader yi, te ñoom ñëpp yegg nañ au sommet bay bëre grand combat. Ndaama la muy daje nag, li tax mu yéeme mooy combat bi gën a yéeme nga xamante ni daf koo ñàkk moo dàq ci combat bi mooy digganteem ak Bébé Diène.
Moom Fourrière.
Yée ndaama la lu saf, day xeex day bëre. Caatu ngéwél nag, armée bu ngéwél nag moom gëm-gëm, ndax maalam daana bëre, famille am yëpp dañuy bëre, ñoom sàmbeen bu caaro yi la ñu bokk, xam naa leen bu baax a baax.
Dëgg la.
Kii nag Adrien Senghor, ku fa ne boo bëree wàcc nga Grand Yoff, ku fa waree rek ndax Adrien Senghor.
Waaw, ndax Adrien Senghor, waaw.
Waaw, ndax champion yi bëri fa lañ lukki ko. Kon daal muy ñaari champion yoo xam ne ci gox yi la ñu bokk. Doomu jàmm gën wax nañ ko léegi, ndaanaan la. Gauche bi muy daje it xale bu jar a bàyyi xel la. Jëf soog a nekk dañoo taataanee làmb ñoom it ci banlieue bi diggante Pikine, Jaksaaw, Malika, waaye dañoo dem ba ci biir ñu imposer, ndax seen coach da daan bëre dem ba ci biir mu créer écurie te boobu ba léegi bokk nañ ci mbër yi gën a mobiliser jënd ay billets, parce que dem nañ ba xam ne boo mënta mobiliser doo bëre. Moo tax jëf soog a nekk écurie bees la, mais daa bokk de, dafa bokk comme ñëpp.
Dëgg la. Dafa ñëw rek bokk.
Waaye Sa Thiès ak Boy Sadio ak a jafe pronostiqué, ak a jafe pronostiqué, ndax Sa Thiès day xeex day përe.
Waaw, waaw, Sa Thiès ak Boy Sadio. Waaw, mu ngi noonu.
Boy Sadio ndaa naan la boo xamante ne d'ailleurs moo wutal ko combat sax nag yombul.
Moom Boy Sadio.
Moo tax daal promoteur bi xam naa boo ko laajee ci kanam ku ko dee ak ku nekk ci ginnaaw su ma jumul nitu làmb lay doon.
Ay ci noonu rek lañ koy jox, bàyyi ko mu nuyoo. Ibra, ñu ngi lay nuyu. Sa sant bi rek la yàq nag, Diouf. Mënoon ngaa sant Fay, boo santoon Fay kenn du la gën. Ay ci ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf mbokki Leewtoo TV. Ñu ngi lay nuyu Babacar Lamine.
Mbaye Babacar.
Mbaye Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare. Di siyaare suñu papa, suñu nijaay, suñu lépp muy Père Maxi. Di nuyu doomu jàmm gën bi toog ak sa cameraman ak waa Leewtoo TV yëpp. Wax dëgg yàlla daa am mbégte lool ñëw fii ci événement bi nga xam ne fii seen bërëbu liggéeyukaay la. Wax dëgg yàlla ñu fekk fi personnel bu doy sëkk. Mel ni bërëbu liggéeyukaay bu mu mën di doon nii la war a mel. Da nga fa war a fekk ay ndaw yoo xam ne duñ tolloo ay at. Kenn ku ci nekk di fa jote sa wërsëg.
Effectivement.
Wax dëgg yàlla ñu am ci mbégte lool. Waaye dañuy am mbégte lool ànd ak Père Maxi ndax moom da di suñu papa, di suñu maam, di suñu royuwaay.
Dëgg la,
Te li ñuy def nii su dee 100% 80 yëpp ci moom lañ koy jëlee.
ku baax la.
Ndax dañuy bàyyi xel ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay communication. Lépp dañ ciy bàyyi xel. Kon bu ñu wooyee fii tey ñu ñëw war fee présenter li nga xam ne mooy structure Mbewaan production. Dañ ci am mbégte lool. Moo tax bi mu ñu wooyee tàngam lu wuñu. Yàkkamtoon nañu agsi sax. Waaye ñu ngi lay am mbégte daal wax dëgg yàlla. Di wax ne Mbewaan production daal mu ngi nii. Leen tàllal loxo.
Ci lu gàtt rek, lan moo la dugal ci tëgg làmb gannaaw ba nga nekkee amateur?
Waaw Mbaye Babacar, man nag 97 laa nekk ci lam ba léegi.
97 ba léegi.
Yaakaar naa dëkk bi ñuy wax Mbeewaan maa fa njëkk a organiser lam. Combat simple ma fere ci 2 millions 500. Loolu mu ngi nekk en 2003. Ñu jóge ca may organiser bébé julde mi ngay dégg maa ko njëkk a génne fay ko 7500.
Bébé Julde benn.
Men maa ko njëkk a organiser tëggal ko lam fay ko 7500 mu bëri. Ma jóge ca nekk ci di organiser ay mbapat, di organiser ay tout noir ba ñëw Dakar fii.
Bokk ci kuréel bi gën a mag nag ci jamono yi ñu toll, muy le jeune amateur de lutte, nekk fa vice président. Kon yaakaar naa lam moom nekkul ne lu nit di xam.
De passage ñuy nuyu Gora Ndoye seen président.
Muy président Gora. Di nuyu Bara Diop porte parole. Ak képp koo xam ne rek wax dëgg yàlla mu ngi jeune amateur, ak Elimane Diop. Mi nga xam ne moom la ñu dippee combat bi nga xam ne dama noon dama koy def surprise. Bër ki dem rek maa ngi ciy waxtaan ak Père Max, ma ne ko ki may tudde góos ak doomu jàmm gën, surprise laa ko bëgg a def.
Ndeysaan.
Parce que dafa def dafa nekk membre kale ci jeune amateur boo xam ne ca dëggu ga lu mu la wax rek loolu moo am.
Elimane bu Seras.
Ñu bëggoon koo defal surprise ndax nekkul ne dañuy tudde lam nit ngir xaalis. Ay valeur yoo xam ne dafay nekk ci nit ba ku ko gis bëgg koo roy, ay jikko.
Ay jikko.
Ñun loolu la ñuy dox parce que dañoo yaroo ci kër gu mag goo xam ne ay kilifa. Ñun boo demee sama doom ji am 7 ans, boo ko joxee kaamil mu wat mu taril la ko xaaj ko ba ci suuf. Kon yaakaar naa ñun ci famille boobu lañ bokk.
Macha Allah.
Làmb nag doon suñ passion. Ñu nekk ci doon ay xale fo ci ba agsi ci. Kon bu ñu demee ba nekk vice président seen amateur, wax dëgg yàlla kon ñu dem ba ci biir ñu ne kon pourquoi ñun itam, comme ni ko Père Max waxee, ñu contribuer ci làmb. Mais naka lañ ciy contribuer? Faaw dañuy jël licence. Biñ ñëwee itam, comme ni ko Père waxee, dañu njëkk a jël licence lutte simple. Parce que mënoo dugg ci néeg mukk te jaaroo ci buntu ba. Biñ defee taxaw seetlu, waa Mbéwane production gépp woo ma ñu waxtaan, ma ne leen li ma amoon lu ma gënal dañuy organiser Waaw.
Jël micro bu baax.
Lutte simple bi nag yàlla dogal ñu dugal date, ñu joxoon ñu le 6 février. Waaye ku ne xam ne ne bi ñu defee suñuy publicité dem ba ci cëppaandaw la, le 6 février dafa tombeek finalu Coupe d'Afrique. Ñu xam ne àdduna nag moom loo yóotu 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 ba àgg da ngay taxaw. Ñu xam ne Sénégal bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk, Mbaye Babacar.
Dëgg la.
Ñu bind ka force majeure, déposé ko au niveau de CNG, ne leen dañuy renvoyer date bi ndax Sénégal du final lu ñuy organiser. Kooku suñu yaram sax du ko nangu. Te coupe bi moo ñu gënaloon lu mën a am. Buñ noon noo même mise bi ñu tegoon sax, buñ ñu ko laajoon pour coupe bi ñëw dañ koy joxe. Parce que ay ndaw lañ. Fi ñu ko jëlee du fa jeex ndax yàllaa ko yor. Te yàlla jeexalul dara.
Wallaay.
Am na ñu bëri, am na ñu ci doon wax dugg na fii, mais ñun amuñu gëm-gëm boobu. Gëm-gëm bi ñu am rek mooy defoon nañu suñuy propre moyen pour teg 3 millions Iba Mar. Yaakaar naa sama xaalis def na CNG presque lu mat 2 mois et quelque, yàgguma cee dem joti ko sax. Loolu lépp liñ ci jubloon rek mooy doxal làmb. Parce que làmb dafa soxla ñu ko jàppale di ci wax lu baax comme Père Max gi. Parce que làmb fi mu toll nii, ak li ciy dund, ak fi mbër yi toll, ak fi ñu ciy dund toll, lim soxla mooy képp ku yëkkati micro di ci wax nga wax ci lu baax, Mbaye Babacar.
Dëgg la.
Fi mu ne foofu la làmb toll.
Wallaahi.
Lu baax mooy jëmal nit kanam, mais pas lu bon. Kenn ci ñun bu fekkoon fee sa bopp sawara du ci dugal tànkam. Lu bon noonu rek la mel.
Dëgg la.
Lu bon moom noonu rek la mel. Kon ñun ñu nekk ci lam ñoo war a defal lam. Ñun objectif boobu la ñu am, moo tax ñu jënd licence lutte simple, amoon date, révisé ko, mais avant boobu dafa fekk ñuy dox combat avec frappe. Dañ ñëw rek pour lam, pour ñu xam ne ñun dañuy dundal lam. Dañ ñëw jënd licence lutte simple, jënd licence avec frappe.
Avec frappe.
Waaw, ci la ñu boole combat bu mag ci diggante Fourière ak armée bu Ngeel. Bu doon combat boo xam ne bi ñu koy taxawal amoon na ay jafe-jafe yu bëri. Parce que li soxla woon Fourière moment boobu mu bëri woon ci ay promoteur. Yaakaar naa ñun kase bi ñu ko fay ñaaram am na ku ko fayoon, mais yàlla dafa dogal ñuy liggéey ak ku xam lam nekk ci lam muy Abdoulaye Ndiaye. Bi mu déggee ne man Abdoulaye Ndiaye la ànd di liggéey, daf ne même bu ñu xaajoon kaseem ñett sax bu ko laat soxlaa dafay dem.
Ndeysaan.
Muy ku gore moom itam, yaxaale yu sax yàggul. Kon yaakaar naa ñun làmb moom foofu lañ ci toll. Mbaye Babacar.
Danañ ñëwaat ci yow Ibra Diouf, borom sant bu naqari bi. Père, du ma def rek du la am na dañ fa am benn champion bu ñuy wax ki nga xamante ne mooy doomu jàmm gën wala kenn ci doomu jàmm gën yi.
Waaw, kenn ci doomu jàmm gën yi.
Kenn ci doomu jàmm gën yi.
Do jàmm gën bëri nay doom. Ñun ñi ci papa yi lañu.
Waaw, ci papa yi jàmm gën yi ngeen
Ay doom lañu ci. Ndax mag ñaa nga fa am nañu ñu mag. Kon moo tax ma ne ko kenn ci doomu jàmm gën yi.
Dëgg la.
Mais kontaan naa ci moom lool parce que kàddu dafa fort.
Dëgg la.
Depuis bi ñu ko laat woowee wala Ibra Diouf ne ko war Père Max. Dafa am présentation bu ñuy def ci site boobu di Leewtoo, la jël suma numéro, Père Max may naa mu ne ma tegtal ma lieu bu fu mu ne. Te am na ci ñoo xam ne dañoo fekk wooye fan lool kàddu. Te dafa am solo. Ni la jàppee di wax ak man ba ñëw ci fi mu ko waxoon.
Dëgg la.
Respecté rendez-vous bi, loolu dafa am solo. Dañ ko ci ñaanal nag. Loolu mu bañ cee jóg. Te gis naa confiance bi muy dégagé. Xale la boo xamante ni seetaan naa ko ba tàyyi. Mais xale bu gëm boppam la. Ma bàyyi la Mbaye Babacar nga présenté ko.
Doomu jàmm gën. Ayca, doomu jàmm gën mi ngi noonu, suñ ko doon présenté def na cinq combats. Doomu jàmm gën, après nga daal di fay li nga xamante ne bii moom mooy téléphone bi. Waaw, mi ngi noonu, def na cinq combats, su ma juumul bi mooy sixième combat am ci quatre victoire ak li nga xamante ne bii moom mooy benn défaite. Mbër, Ñu bàyyi la nga nuyoo nag, ñu soog a xuus ak yow ci waxtaan wi.
Waaw.
Nga am adversaire de taille nag. Ayca, nuyoo.
Bismillah, auzubillah, bismillah, ini wàll yàlla. Jërëjëf yàlla, jërëjëf yàlla. Ginnaaw bañ sant yàlla, julli si yonent bi. Di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax. Bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax. Waaw, di sant waa kër gi tamit. Maa ngi sant bu baax a baax waa Leewtoo TV, maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, di sant sama papa, papa Maxime Mbargane, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant sama promoteur bi tamit, aw ma fayam. Waaw, di la sant yow tamit, di sant yàlla bu wér a wér, waaw.
Mbër, nga def cinq combat jëm sa sixième combat, mais dafa mel ni ki fi ñëpp bàyyi nga jël muy gaucher. Pourquoi nga jël gaucher?
Non, man mii tamit dañu ma fay bàyyi moo ma jël ko.
Kan moo la fi bàyyi?
Bëri na.
Ah mbër, kenn bàyyi wala fi nag, bàyyi si ngay def.
Parce que yonent bi dañu ma fay bàyyi, man tamit ñoo ma fi bàyyi ñoo bëri.
Mais est-ce que xam nga gaucher d'abord?
Bu baax baax, bokk nañ ñetti journée.
Bokk nga ñetti journée bëre.
Ñetti journée, waaw, bokk nañ ko moom. Ñetti journée lañ bokk. Waaw, muy daan may daan. Waaw, doxal nañ suñu combat daaw sax mu yàqu. Waaw, xëy na yàlla fii la ko dogalee si Mbewaan production.
Yéen ñaar ngeen waroon a daje fii waxtaan, ku ci nekk wax jox sa morom, pratiquement moom ñëwul, loo koy wax?
Non, xëy na yàllaa ko téye, bu yàlla waxoon day ñëw day ñëw. Waaw, xëy na yàlla.
Mbër, yaa ngi rafetal de.
Non, foog ñu rafetal.
Est-ce que du da nga koy jéem a
Man mii tamit lu ko dal mënoon na ma dal. Waaw, di ko sant yàlla bu wér a wér, di ko ñaan bis ba. Bu waa Kër Massar ñëpp ñu ñëw jàppale promoteur bi rek. Jënd billet yëpp. Fi du stade ba mu fees, waaw, promoteur bi am si dara ndax dañoo fay xaalisam.
Yow gaucher, lan lañ ci mën a xaar? Xeex, bëree?
Lépp mu ngi si. Bu laajee bëre mu bëre moom, bu laajee xeex mu xeex ak moom. Lu ma laaj rek pour yàlla may ma ndam rek, dinaa ko def.
Dama lay dog foofu. Non, yow Kër Matar nga dëkk.
Jàmm gën moom moo dëkk Kër Massar.
Moom moo dëkk Kër Matar.
Waaw, Dama koy wool waa Kër Massar pour ñu ñëw.
Da koy wool waa kër.
Bàyyi ko xel nag, Kër Matar dëkku làmb la.
Non, man sama papa mbër la woon ber.
Non, dama ne Kër Matar dëkku làmb la.
Akama kaa xam.
Waaw.
Xam naa ko bu baax a baax. Nañ mobiliser rek. Yoo xam nga ne per jàmm gën mu jugee.
Waaw, jàmm gën moom. Gars yi dañ koy bëgg, dañuy bëgg sax bu mënta ñàkk sax ñu am benn poulain ci seen bés, seen journée.
Waa jàmm gën.
Waaw.
Per jàmm gën bu liir jugee léppay jóg. Waaw, jàmm gën moom bu liir jugee.
Gaucher.
Incha allah.
Ay ca Ibra, journée bi, xale yi nga boole, père wax na ko sànq, macha allah, dañoo saf làmb, parce que xale bi ku ko dégg muy wax rek nga xam ne léppam làmb la. Naka nga def ba dajale xale yi yëpp ci benn journée?
Waaw, jërëjëf. Xam nga comme fi ma daaneel sax rek, maa ngi nuyu au passage waa Mbewaan gépp rek, muy Mbewaan Caacaw, Ndorong, Guy si Mbafey, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Mbewaan production.
Teel micro.
Loolu di Ibra Diouf mooy wax, am na ñu ne ci ginnaawam di ko dooleel, di ko kàttanal, di ko ñaax, di ko ñaanal. Maa ngi leen di wax ne ñoom itam maa ngi leen di bàyyi xel saa su ne fu ma mën di nekk, ndax lii lépp ñoo ko waral. Waa xam nga journée bi, li ñu naan làmb dañu koy jàng ba pare mën ko, ba pare tërbiwu ko. Ñun boole nañ lépp. Yaakaar naa saa bu ma Père Max si émission bu muy def, bala ma tëdd dama koy seetaan ba pare. La ma cay déggee dama koy jàng ba pare jàpp ko.
Dëgg la.
Amul lenn lu ma ciy rëcc. Comme ça ñëpp noonu lay def. Kon suñ ñëwee jël licence doon amateur ba pare ñëw war a def jël licence, waruñoo taxawal lu naqari, parce que ñun journée bu neexul sax duñ ca dem. Kon bu ñu demee bay taxawal làmb, même bu ñu gëmoon sax mbër muñ joxoñ, bu ñu ko tëggee stade day fees. Waaw, waxaatu balaa nag ñu ànd ak koo xam ne làmb loog la, muy Abdoulaye Ndiaye.
Waaw.
Yaakaar naa journée bi góosi meeg doomu jamono góosi am na lu mat ñaari adversaire yu ñu ko signalé woon. Parce que comme ni mu ko waxee noonu la amee de. Am na ñoo xam ne bi ñu leen joxoñee doomu jàmm gën dañoo daw. Waaw.
Kon booy bi waxee na
Am na ñoo xam ne bi ñu leen proposé góose dañoo daw. Ma ne la kon pourquoi pas ñaar ñi nga xam ne ku ñu leen proposé ñu daw, nañ leen boole.
Ñu ngi leen di boole.
Mu ne ma ah loolu combattation la. Ma ne ko nañ leen boole. Mu ñu jël boole leen. Ñoom ñaar itam la même chose. Moo tax làmb dañ koy defar. Parce que boo xoolee booy Fils de Sadio keroog bi ñu taxawalee Fils de Sadio, li ma jot ci appel mat na 40.
Ah.
Fils de Sadio, Fils de Sadio, pourquoi Fils de Sadio Sa Thiès? Muy combat bu neex, ñu ne boobu rek doy na grand combat. Ñu jël xale bi nga xam ne fi mu ne dafa xew ci jamono, muy ki nga xam ne mooy un cigare.
Un cigare, waaw.
Mooy lu gàtt.
Lu gàtt.
Lu gàtt la, xaritu Mansour la, sama caméraman bi.
Maanaam li ko ragal ci promoteur mënuñu la wax nu mu toll. Mais nag yàlla suñu borom mooy dogal.
Waaw.
Peut-être am na kase yu ñu ko proposé yoo xam ne sax ñun fay ñu ko. Mais nag loolu dogalab suñu borom la. Am na ku ma jot ay kàddu sax. Suñu borom dafa am loo xam ne nii daf koy def ci nit. Nekkul ni da ngay bëgg am dara rek am ko. Day fekk mu neex suñu borom. Te ñun gëm-gëm bi ñu am, wax naa ko Père Max si dem làmb ak lu ci mën xew, journée bi ma taxaw amu ci pression.
Wax dëgg yàlla maa ngi ci samay activité, maa ngi ci sama liggéey. Mais nag dama xam ne comme amateur la, su ma naree jox amateur yi dara, dama koy toog ba mu ñor, mu doon journée boo xam ne bu am importance lay doon. Parce que ñi ñu fi tudd ñi ñëpp ay xale lañ yoo xam ne kenn mënu leen a dem bàyyi ci làmb fi mu ne toll. Parce que bul fàtte ne Fourrière combat bi mu mujj a bëre moo comment dirais bi mujj aara bu bëre arène nationale moo waaw moom Bébé Diène.
Bébé Diène ak Bébé Diène. Bébé Diène moo doon combat de l'année.
Combat boobu Sénégal gépp moom la ñu jox.
Waaw.
Non, boobu doon combat de l'année.
Année boobu combat boobu moo doon combat de l'année.
Moo ci dàq, moo ci dàq.
Kon yaakaar naa làmb ji dañu ko liggéey liggéey bu mucc ayib. Réeri guy ñu jël ko boole ko ambulance muy ko uncaag boîte vocale rek. Yaakaar naa ne kenn xamul boobu combat ban la.
Ci ak boîte vocale. Non, man xale yi nga boole jaaxal na ma. Macha Allah.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Lamb ji fan lay amee? Arène nationale.
Arène nationale.
Waaw.
Dañ ko tuddee nag, xam nga làmb ji comme dañoo jógoon ci lutte simple mu avorté, bu ñuy ñëwaat dañoo indiwaat leneen. Ñu tudde ko nag kilifa bu mag muy monsieur le maire Lamine Gueye, maire de la commune Khombole. Mu doon kenn, doon jàmbaari président Macky Sall. Ba pare boo demee Khombole, Lamine Gueye xale bi am 5 ans sax boo ko laajee Lamine moo lay jàpp loxo yóbbu la ba këram. Di nitu social. Yaakaar naa démb rek laa jógee bureau. Kon journée bi moo tax dañ ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ngir lan? Sénégal ñu xam ñi nga xam ne dañoo am valeur ba pare di def lu baax. Parce que comme ça man nii rek, c'est ça le problème. Mais am na ñoo xam ne dañuy def lu baax di wax lu baax. Ñooñu nag il est temps ñun nga xam ne dañuy am ay bés ñu leen di wane.
Ibra, lan lu bees la ñu mën a xaar le 12? Ban innovation en tant que promoteur buy soog a ñëw ci lutte avec frappe bi, lan nga nar a andi ci lu bees lu ndaawutoon gis arène nationale nga fas yéene koo andi?
Waaw, xam
Parce que Olof Ndiaye dafa ne ku yokkul da ngay wàññi. Père Max moo koy wax saa su ne.
waaw, mais nag mbay ñun dañuy yokk ndax ay amateur lañ. Te ku ne xam na ne amateur li ko ëppal importance ci làmb mooy way yu neex, bàkk yu neex, spectacle, ainsi de suite, ambiance.
Ambiance.
Te incha allah li ñuy waajal mooy Mbaye ak Loum dina wàcc arène nationale. Maodo Faye Gaucher dana fa wàcc incha allah.
Kon njuug
Le gauche match.
Waaw.
Waaw, njuug baag saaj ba.
Incha allah non.
Waaw.
ah dana bëri.
Maanaam danañ fa wàcc ba pare ndëkku cun dina ñëw ak ñeneen ñëpp.
Waaw.
Mère Ndikku.
Waaw, ñëpp dina ñëw. Maanaam bés ba moom incha allah 16 heures bu tàmbalee way day asonné ba combat grand combat bi jeex. Waaw. Képp kuy way ci làmb dina ñëw ca bés ba te dañ fa am ay surprise.
Côté sécurité ak yooyu yëpp bàyyi nga ci xel.
Waaw, non, sécurité moom incha allahu rabbi yaakaar naa avant après lépp dañ koy sécuriser. Parce que ñun ay amateur lañ. Dañ daan jooy sécurité, di jooy journée bu neexut. Kon bu ñu demee ba organiser journée, bépp faay bu ñu daan gis di ko réclamer ñun dañ koy def. Parce que dañ koy xam. Dañu xam ne fii lii moo fi war, fii lii moo fi war. Suñ demee nag bay organiser bunt yooyu yëpp dañ koy fat bu soobee yàlla.
Wax nga ko, amateur nga. Mbaa yaa ngi bàyyi xel sa mbokk amateur yi, billet yi mbaa seerul?
Non, amateur laa ba léegi.
Waaw.
Ndax maay vice président jeune amateur de lutte. Kon amateur laa ba léegi. Doonte su ma tàggee fii nag bu promoteur bi laay sol, mais ba léegi amateur laa.
Waaw.
Ndax suba suba bu la amoon damay dem dëgg bee toog. Waaw, damay dem dëgg bee toog. Waaw, bi moom yàlla dogal na yombal nañ ko. Ndax loge officiel bi 5000 lañ ko def. Supporter 2000, amateur 3000.
Waaw, yomb na père.
Waaw.
Dafa deful kenn dara.
Tooñul kenn.
Waaw, loolu daal lañ def.
Tooñul kenn.
Amateur 3000. Loge officiel bi ñu def ko 5000, amateur ñu def ko 3000. Waaw, loolu lañ ko def. Muy combat yoo xam ne combat yu neex la. Combat yu neex la de Babacar. La xam nga le 12 problème bi mooy Mbéyaan production rek a ci organisé.
Waaw, le 12. Benn làmb am.
Le 12 moom benn lam rek am Ndakaaru muy Mbéyaan production arène nationale. Waaw, kon le 12 moom képp ku ko tardé, tardé nga lam. Combat yu neex la ñu andi te am na ñoo xam ne dañ leen fa décorer incha allah rabbi. Yooyu yëpp ay décoration yu am solo.
Am na ay décoration.
Yooyu yëpp ay surprise lañ koy def seeni borom incha allah ci bés ba.
Incha allah, incha allah.
Waaw.
Ayca père, du ma def rek lu dul terminer ci mbër. Mbër, le 12 juin, lan nga bëgg ki nga xamante ne bii moom mooy Gaucher bëreel la? Dangaa bëgg mu taxaw wala dangaa bëgg ngeen xeex? Ban façon bëgg bëre nga bëgg mu andil la?
Non, lu ko waa entraîneur bi yabay rek wala ñëwee. Nu mu ñëwee rek naa ko fekk si.
Fu mu baatree rek
Ma coupé ko. Lu mu laal rek naa ko laal incha allah rabbi.
da nga koy xaar wala da ngay dal ci kawam?
Non, lu bis bi laay def. Ah, ndam moom si kàttanu yàlla dina dem jàmm ngeen incha allah rabbi.
Ah mbër, damay dégg Père Max naan victoire ku la ko yombal moo la ko xañ de.
Non, fi dara yomb, lu ma la wax sànq rek.
Ah.
Waaw, bëgguma mu yomb. Wax dëgg yàlla mën nañu xeex ba suba.
Yaa ngi moom.
Barki yonent bi, bu ko neexee nañ xeex ba suba.
Arbitre suuf la, ngeen xeex 10 minutes soog a jàppante.
Nañ teg reliquat yi, promoteur léegi nii xam na sama ménage rek, nañ teg reliquat yi.
Ñu teg sa reliquat, teg reliquat am.
Billaahi.
Ngeen raak.
Xeex ba fajar.
Ah mbër, wóolu nga sa bopp de.
Waaw, noonu la fi moom, ci loolu nekk rek am si gëm-gëm.
Ayca, kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, di sant waa Diamaguène bu baax a baax. Di sant waa Diamaguène bu baax, ku si mel ni Ndëri, ku si mel ni Thier. Waaw, di sant madame la maire, monsieur le maire. Waaw, monsieur le maire maa ngi koy sant, Moussa Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko woo si làmb ji, di ko wax mu jënd billet yëpp. Waaw, mu ñëw diw arène nationale bu fees dell comme ni ko waa Diamaguène di defee rek. Waaw, di woo Bada Bey tamit, di woo waa tund Jaksaaw bi, Diamaguène, Lamsaar, Tilmam Jaara, Sicap. Waaw, surtout Séwéto ma dëkk, maa ngi woo ñëpp ñëw si làmb ji, feesal ko mu fees dell. Waaw.
Xanaa da ngaa foogoon ne sa adversaire day ñëw moo tax nga takk affaire bi sa baat bi?
Non, man bàyyi ma xel sax.
Li nga takk lan la?
Lii ay bagage la, ay bagage la.
Sa waay nga bëgg na xupp quoi.
Xupp? Non, man duma xupp kenn.
Ay ca, jaajëfal nan la.
Waaw, jaajëf.
Kontaan nañ ci yow, incha Allah di la.
Waaw, di sant, maa ngi jël di sant waa waañ bi nag.
Waañ bi.
Waa waañ bi, waaw.
Ñan ñooy waa waañ bi?
Baax a baax, waa waañ bi samay mag lañ. Sama yaay, sama mère ko ñëpp daal maa leen sant. Waaw, di ñaan sama grand maama nag, yàlla ko yàlla may ndam. Ak ku si mel ni Diatta de, ku si mel ni Yile, maa leen di ñaanal ndam ñoom ñëpp dimanche incha Allah rabbi. Ku si mel ni Baba Diakhal, waa jàmm daal ku fa am combat rek, yàlla na yàlla defal ndam incha Allah.
Ayca Diouf ñoo ko bàyyi, kàddu gu mujj gi lan la? Borom Mbewaan production.
Waa jërëjëf Mbaye Babacar, xanaa di sant waa Leewtoo TV rek. Di leen gërëm waat bu baax. Di ñaan site bi yàlla na ci suñu borom gën a teg loxo.
Allahumma amiin.
Mu gën a am doole lool lool, donte am na doole, mu gën a am doole. Ci barkeb Cheikhul Khadim. Di remercier waat Père Maxi bu baax a baax. Di nuyu bu baax nag waa marché Tilène gi nga xam ne fa laa jóge. Di nuyu bu baax sama mag, sama xarit Alaaji Badajon. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Gibson production nga xam ne moom moo war a organiser le 12 juin foofu ci arène nationale. Waaye di nuyu bu baax itam sama rak Modou Baye Fall nga xam ne moo war a organiser le 28 bi ñu dëgmal. Moom itam maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko réussite totale ci barkeb Cheikhul Khadim. Di nuyaat bu baax nag Abdoulaye Ndiaye, ndax wax dëgg yàlla sama waaye la, sama lépp la. Ndax journée bi boo gisee nit ñi mën cee wax grâce moom. Def na ci ay yitte, def ci ay coono ba bés bi lépp wax dëgg yàlla lépp lu ko warloo nag mbëri rek def nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo kàttanal, gën koo dooleel ba li mu bëgg suñu borom defal ko ko. Di nuyu bu baax nag sama xarit yi nga xam ne ñoo nekk asalem, ku ci mel ni Mbay Diouf nga xam ne Mbewaan production bu dee 10 7 yëpp moo ko réussir. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa asalem gépp, di nuyu sama xarit Papa Ndiaye Ali Fall Dieng, waaye di nuyu waa station Senes Touba Mbéwane, waaye station Bokk Gis-Gis, waaye station Génération yi nga xam ne yëpp maay seen njiit. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, xam naa mënumaa lim ñëpp. Waaye association bu ci nekk rek su ma nuyoo ki nga xam ne mooy trésorier ba, dinaa nuyu ñëpp. Kon maa ngi ñuy ñëpp ñi nga xam ne rek ñooy doon seetaan Leewtoo TV à travers le monde entier. Di ñaan suñu borom defal ñu ay tawféex. Te xam naa incha allah danañu fi ñëwaat ci biir semaine bi. Andi fi yeneen mbër yoo xam ne
Ñi ngi xaar grand combat bi.
Incha allah grand combat bi dinañ ñëw, soit spécial bi dinañ ñëw. Waaw, en tout cas moom beneen bés bi ñuy kale, dañu fexe ñaari adversaire yëpp daje comme nii, ndax xam nga comme lii dafa rafet.
Waaw.
Ñu toog waxtaane làmb, kenn ku ci nekk jóg dem, dafa neex. Parce que làmb sport national la. Kon suñ ciy wax dañ ciy wax loo xam ne nii ket ñëpp dañ ciy jariñu. Parce que comme ñun ñoo ne ñoo ko mool suñ bopp.
Dëgg la.
Kon suñ koy waxtaane ñun ñëpp ñoo war a toog waxtaane ko.
Jaajëf.
Di nuyu monsieur le maire Matar, monsieur le ministre Matar Ba. Di ko ñaanal bu baax a baax, di nuyu président Gora ak képp koo xam ne yaa ngi ci seen amateur rek, maa ngi lay ziar, di nuyu waa Mbewaan bu baax, di nuyu samay soxna, di nuyu sama clients yi nga xam ne sànq ba léegi ñu ngi may woo.
Jaajëf.
Maa ngi leen di siyaare ñoom itam. Jërëjëf Mbaye Babacar.
Jaajëf Ibra Diouf borom Mbewaan production, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Père Max, gis nga waxtaan bi ni mu demee, Ibra wax na lu am solo. Ki nga xamante ne bii moom mooy doomu jàmm gën tamit tëkku na adversaire am, parce que loolu la ñu soxla ci événement. Mbër buñ la joxee avance, li promoteur bi bëgg mooy nga jaayal ko événement am ba événement bi àgg ci beneen niveau. Ban jàngat nga mën a def ci ñaari waxtaan yi nga tàggatoo waale?
Waaw, waxtaan wi am na solo, lambe na. Promoteur sensibiliser nit ñi, woo leen pour ñu ñëw ci événement bi. Ñu ñëw ci yar, ñëw ci dal, zéro violence. Loolu mooy rôle promoteur. Mbër mi woo na fansam, woo ñu ko jàppale, ndax mbër mi moomum succès bi, moomum xaalis bi, moomum tàccu yi. Ginnaaw ba yaa soxla nit ñi nag, yaa leen woo ñu jàppale la. Niñ lay jàppale mooy dagg bi, pousser la, dugg ci oto yi ñëw seetaan si, pousser la vers la victoire.
Ñi de xale yi wax ñu yëngal ci kaw, yow nga yëngal ci suuf.
Dëgg la.
Sénégal jëm kanam. Kon moo lay wan ne dañ koy rafetlu. Dañoo génn nag ci yeneen i facette. C'est juste rek bunt la bu ñu ubbi. Ndax làmb yi fi ñëpp la. Siit bi siitu ñëpp la. Kon ubbi nañ bunt yi. Père Max Mbaye Babacar, di gërëm sama fils yi. Maa ngi leen di kontaane. Jërëjëf fils.
Jërëjëf Père Max, mi ngi noonu, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, di leen wax ne moom mooy làmb. Wax naa ko, dinaa ko waxaat. Lépp lu mu la wax ci làmb, bindal téere, parce que Olof Njaay daf ne police ma fekkee la bëgg, te lu bëri daf ko fekkee, te ku fekkee mbojj mi moo mën a wax ni dugub ji toll. Macha Allah, muy ka nga xamante ne bii am na xam-xam ci làmb boo paree laabir ci nag. Père, ñu lay ñaanal suñ borom guddal fan wi, wéral cër yi, bàyyi la fi ba ca kanam a kanam, barki sangu-sang yi. Ibra Diouf, jaajëfal nañ ko, borom Mbeewaan production, di ko ñaanal journée bi mu am ci réussite totale, am ci lu kawe njortam, di ko jaajëfal bu baax a baax. Wante tamit joom doomu jàmm gën, ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal suñu mbokk yi nga xamante ne bii yéen a ngi ñu doon seetaan à travers Leewtoo TV, di leen wax ne ngeen xaar ñu ci yeneen face à face ak yeneen mbër, combat spécial bi ci diggante
Sa Thiès.
Sa Thiès ak doomu fils de Sadio, grand combat bi Fourière ak armée bu ngéwél. Incha Allah daañu ñëw ñoom tamit jàkkaarloo ak mbokki internet yi, ku ci nekk wax ni ngay waajee combat bi. Jaajëfal na leen beneen yoon ci beneen plateau. Jaageen jëf.
Am na solo de.